Darou Salam, c'est ici, au cœur de ce village que loge majestueusement cette mosquée construite par cet homme, Cheikh Ismaël Diouf, ce saint homme dont l'action est incommensurable.
Moom ak i njabootam moo ko taxawal, yëkkati ko, muy loo xam ne Yàlla nee na ki koy def, ki ko war, ki koy def mooy ki ko gëm te bàyyi xel ëllëg, tey def lim ko digal ci yi nga xam ne yépp mooy sarti lislaam. Wante def ko nag pour def rek, wala pour def ko ngir ñu gis ko, wala ngir def ko ngir ñu wone loo xam ne xëy na day alal joo jël te foog nga wone lu tax nga def la nga ca def. Xeet yooyu yépp bokk ci li nga xam ne nee na néeg bii ku ko def te defew ko ci anam gi nga xam ne moo ko tax a jóg, muy gëm Yàlla, nee na loolu Yàlla yoonam nekku ci. Kon ginnaaw bu ñu leen dénkee suñu bopp, dénkee Yàlla suñu bopp ci nu ragal Yàlla, topp ko, def lim digle, wattandiku itam li mu tere. Te loolu moo tax ak taqwa mooy ragal ko ngir bàyyi xel lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Kooku mooy taqwa. Du melo wu nit di def feeñal, mais lu mu nit di mbubboo nekkoo ci biiram lay doon. Kon lu jafee xam la. Moo tax te itam ngeen liggéey ci yoonu Yàlla. Baat bi sax léeg-léeg da nga koy teet teet ko, du naafeq, du dara, wante firim biñ ko ñu bari di ko firee léegi, nga xam ne mooy firi rek def lu bon, violence, rey, rayaate. Jihaad ci diine mooy ni ko Sëñ Tuubaa firee rek: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mooy defar nit ki, loolu mooy jihaad.
Bëri na ñuy woote, waaye jëme leen ci Yàlla moo jafe. Bi ma ñëwee ci màggal gi, li ma fi njëkk a fekke mooy yéen sama bokk yi taalibe yi nga xam ne bii gannaaw Yàlla ak yonentu ba man ngeen yaakaar ci seen diggante ak seen borom, képp ku ñu mbubboo sëñ Ismaïla Diouf, waxtu julli jot bàyyi woo la ngay def dem julli ji, yaa mbubboo sëñ Ismaïla, waaye sëñ Ismaïla moom mbubboowu la. Naka noonu wax leen koor gi, wala kuy jëfandikoo carte, wala kuy jëfandikoo sàngara, wala kuy sàcc, kooku moom yaa mbubboo sëñ Ismaïla, waaye sëñ Ismaïla mbubboowu la. Loolu laa njëkk a dégg ci cérémonie bi mu wax ko, ma jàpp loola. Bi ñu fi jógee, ma woo sama xarit boobu sëñ Aliou, ma ne ko dama doon seet si de, waaye lii ma fi gis nii xaqiiqa laa fi gis. Nitu Yàlla la, nit koo xam ne kii jëyut ñi mu àndal.
Taslimu man li laa yuwajjihu darar ala alladi bihi kafaani alxaral jasaau man jalla anil misaali li xaadama xaaba anil amsaali. Alhamdulillahi bila intihaayi ala ibni abdillahi silbahaayi. Baraatul muxtaari laysa taxfa ila ala man bi nakaalin yuxfa. Lil mustawa wajjahtu ma xad sarafa li xayrina iblisa wansarafa.
Ce cheikh de Serigne Touba Khadimou Rassoul contribue ainsi à sa façon au développement de l'éducation coranique.
Pionnier dans la modernisation des daara, aujourd'hui il a étendu ses centres un peu partout au Sénégal.
Man la sëñ bi def jawriñ.
Ici dans ce dara, le marabout nous a chargé de l'éducation des enfants. Tous ces enfants sont pris en charge par le marabout, pas de mendicité. Leur seule occupation, c'est l'apprentissage du Coran et la culture du chant. Cheikh Ismaël est un saint. Il fait partie des premiers à s'installer ici. À l'époque, personne ne voulait y vivre. Il n'a qu'un seul souci, l'islam et la propagation de la voie mouride. Nous sommes dans les mains du marabout depuis tout petit. Il nous a appris le Coran, les khassaïd. Avec lui, vraiment, nous sommes comblés. Il remplit tous nos vœux de bonheur.
De Porokhane à Kolda en passant par Anambé, partout les versets du Saint-Coran et les Khassaïd résonnent.
Moom kay xam naa ni moom sëñ bi fexoon village boo xam ne ñëpp dañuy ñëw noonu di liggéey noonu rek, kenn du ñibbi. Dana neex neexoon. Xam nga moom daanaka ñi gaa naan soxna si woon comme ça bu xëyee.
Waaw, te teenam bi nag moo ko gas, mais xëy na nag moom teen bi la ñuy wax, waaye xam nga moom mooy.
Ce puits fait partie des plus infimes de ses réalisations. Partout où il va, c'est lui qui gère la communauté en eau potable. Je ne peux vous dire le nombre de forages construits.
Même kër yi ñu jege fii nii yëpp, fi lañ doon roote. Kër yi ngay gis ñu tabax leen fépp, ci teenam bi lañ ko tabaxee.
Lu ma leen di seere bés bu ne ne Sëñ Tuubaa da doon wax ne ñi mu ànd ak man, ñi ànd ak man na seen yonant bi doon seen baay ci diinu lislaam. Ma it damay wax ne ñu ànd ak Sëñ Ismaïla Diouf, seex ak jawriñ la moo ci yem, na njabootu Sëñ Tuubaa ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa doon seen baay ci diinu lislaam. Kon incha Allah yëpp dinañ egg, yal nañ Yàlla jàppale. Sëñ bi nag lépp loo xam ne mu ngi koy jublu ci àdduna wala bëgg-bëgg àdduna, loolu moom Yàlla bu ma ko jéggi sax, ndax man loolu dutul sama mbir.
Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salat, qamat salatu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahu akbar.
À travers ces centres, ce sont des centaines de jeunes qu'il initie à la voie mouride.
Ñun fii ñëw nañ fi ci année 2012 ci ndigal Sëriñ Ismaïla Diouf, jëm fee nekk itam maanaam li ñu sant muy doon maanaam liggéey ak jaamu Yàlla ci moo xam jéem ko defe ni nga xam ne moom noonu la ko bëggee, ndax moom léppam Sëriñ Touba la, liggéeyal Sëriñ Touba, jaam suñu borom. Li ci tegu mooy maanaam nekk ci ndigalam nga xam ne maanaam mooy wàllu liggéey ci tool yi ak ci njàngu mi alxuraan ak xasida yi, comme ni nga xam ne moom noonu lañ koy dundale fële rek, bu ñëwee fii noonu lañ ko fii jéem a dundale.
Liggéeyal Sëriñ Tuuba, jaam sunu borom.
Wa kullu man lam yahwani fa huwa kamit. Taslimu man lii laa yuwajjihu darar ala alladi bihi kafaani alxarar. Jasaau man jalla an ilmisaali li qaala maa gaaba an il amsaali. Alhamdulillahi bila intihaayi ala ibni abdillahi sil bahaayi. Alhamdulillahi bila intihaayi ala ibni abdillahi sil bahaayi. Alhamdulillahi.
Ismaila Diouf kat moom day ñu jàngal première: na ngeen sax ci taalibe, def leen ngeen def, bay leen ngeen bay, def leen ngeen def. It lu ci ëpp ñuy faral a dégg day wax sax leen ci daara yi, toog fi di liggéey, ndax doo tarbiya moom loolu rek moo ko mën a jëmal kanam, ak déglu ndigal jawriñ nga xam ne moom la la booleel, nga xam ne moom gannaaw Sëñ bi moo fi nekk, bu la nee defal nga def, bu la nee bay nga bay. Li ci ëpp itam ci ndigalam yooyu mooy li ko ci gën a ñor mooy xëy ci tool yi liggéey, ak boo wàccee nga mën a jël sa dolu xasiida di jàng dina far, bu guddee ngeen di jàng alxuraan. Loolu daaw nañ ko def bu ñu doonee tuut ba léegi. Ñu ngi ciy góorgóorlu it, am nañ ci yéene, ndax leer Yàlla bu nekk ci moom ak dogu bi ak pas-pas bi ak imaan bi ak islam bi, ihsaan bi, nga xamante lépp lu ñu gis ci waaju baax daal gis nañ ko ci moom. Bima yasra'u al-asana qad faja bi jaayi afdal liman lillahi qad laja. Rabbi bima yasra'u al-asana qad faja bi jaayi afdal liman lillahi qad laja. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu. Wa sadri al-yawma nuran sati'an mala. Muhammadun salawatullahi isbi abadin alayhi isbi isbi kulli bi kala. Ado ila siyaamat mawaahibu jumlatin xalqi ma yaxtaaru man bara.
Maxey simna nuun no to yoowa Cheikh Ismaïla Diouf to semnen no calel islam kaake te feg ne meeke yaasem Roog a def no ten. Yal na la Yàlla fay.
Kon yéen mbooloo yi, yéen bokki taalibe yi, yéen bokki jullit yi, xàmmee leen li Sëriñ Tuubaa def ci jaam bi mu ko defee, ngeen nangu ko ànd ak moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.